هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.
Saadahu laahu faydan. Tayaqantu anna al Mustafa xayru qaabilin bi xatti maqaalin qadruhu min muxaawili. Tayaqantu, wóolu naa, anal Mustafa, ne Mustafa kuñ tànn ki, xayru qaabilin, duwul kuy nangu, bi xatti maqaalin, sippi ay wax, qadruhu, yoo xam ne dayoom, min muhaawilin, ku koy sàkku di ko daane. Daraja wuy wax joo xam ne am na daraja yo kuy sàkkoo daane wax jooju, man xam naa ne Moustapha du ko nangu ko. Wasal abdi faani laysa fihi baqiyatun, fa ma huwa illa al Mustafa lil munaqili, wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun, wa ma huwa illa ma wara al aqawili, fa man raasa sahman nawa fa huwa raisun ila al Mustafa al mansuri fi kulli jaahili. Wasal abdu ja bii te mooy Ibrahima Niass, faanin dafa jeex takk, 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 takk. Laysa fii amul coom baqiyatun desit. Moo tax ki ba gaa ñi doon gis Medina, kooku du bàyyi, kooku keneen la, dara fa amul. Fa maa huwa nekkul moom illa al Mustafa, lu dul kuñ tànn ki lil munaqili. Boo doon toxal, Moustapha fay toxalee, waaye Ibrahima moom doo ko fa gis moom. Wa maa huwa nekkul ila Ahmad. Boo doon seet jaam bi doo fi gis, koo ko fi gis, Ahmad doo nga fa gis. Wa Muhammadu wala Muhammad, boo ko seet doo fi gis lu mooy Muhammad. Wa maa huwa nekkul moom jaam bi ilaa maa waral aqaay, lu mooy ma ngi ca gannaaw li ma mënul wax. Loolu de xanaa kenn du ko tudd. Waaw, moom mooy Muhammad, mooy Ahmed, mooy la ca gannaaw Muhammad ak Ahmed, la ca gannaaw li ñuy wax. Waaw, loolu nag ku ko sa xel àggale nga xam ko. Waaw, fa man raasa, képp ku joxoñ, ku joxoñ saaman fett na woo ci côté foo moom raisun ma nga joxoñ fett ga ilal Moustapha, jëm ci Moustapha. Ku ma yëkkati fett diit ma, xamal ni diitoo Ibrahima de Ñas, ki ngay diit mooy Moustapha almansuur, ki nga xamante ne moom lañ dimbale fi kulli jaahilin, ci képp koo xamante si jaahil la. Moustapha mi nga xamante ni Yàlla dimbale ko jaahil du ko mënal dara. Moustapha moomu day boo ma bëgg a fett moom Ibrahima moom ngay fett, waaye mënoo ma fett de. Fa inni ya rahmaniyatullaahi henda man yuhibbu wa naaru li taridil mujaadili. Fa inni men Ibrahima mii rahmaniyatullaahi maay jëmmi yërmande Yàlla henda man yuhibbu, ci ko Yàlla bëgg. Wa naarun safara laa buy lakk li taridin ci kuñ dàq ci pays Yàlla bi almujaadili, koo xam ne weerante kat la. Kon seetal, baay mooy kamaal. Xam nga jalaal ak jalaal ñoo fi nekk. Jalaal kii masar nubuwa yëpp jamaal la, moo tax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan. Masar wilaaya yëpp jalaal la. Dégg nga, moom nag ba mu dikkee dafa boole jalaal bi ak jamaal bi. Moo tax kon nag moom ku dikkee yërmande, ku Yàlla yërëm, moom ci moom lañ lay orienté, mu jubanti la, mu jubanti la. Ku Yàlla nar a alak, ci moom la la Yàlla indi mu lakk la. Yàlla ci Yàlla musal ñun nag. Moo tax yal nañ dikkee ci Ibrahima rahmaan yëba, Yàlla nañ mucc ci Ibrahima nga xamante ne mooy Ibrahima yi duma ñuy dàq ci péeb Yàlla bi. Ndaxte dafa nit ñi dañu war a xam ne ñuy toog bay saaga alquran wala ñuy saa contre yonent bi naan bàyyi moo gën kii wala yonent boo kii wala yonentu dara yu demee na ko noonu. Loolu da ngay xam ne ku ko waxte topp bàyyi xamuloo bàyyi, ndax gannaaw bàyyi dem na ne boo bëgg a saaga kooku, xamuloo ne mënoo saaga yonent bi te saaga woo bàyyi. Gannaaw nee na wa maa huwa illa al Mustafa wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun. Kon mënoo saaga yonent bi te saaga woo ko. Kon mënoo saaga Cheikh Tidiane te saaga ko. Kon mënoo saaga Yàlla te saaga woo ko. Mënoo wax alquran yi ŋàññi ko te ŋàññi ndax waxam, kon waxam waxi kan la? Kon nag kooku moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci ngay wax. Moo tax suul adab wama boo tax bàyyi na wa man asaa al adaba wa huwa fi hadratil qurbi turida ila hadratil bu'di. Yàlla ci Yàlla musal. Képp ku ñàkk teggiin fekk ñëw nga ci ba ci pays bi nga xam ne mooy pays jege Yàlla sës, dañ lay dàq nga dem ca gannaaw. Moo tax dikk ba ci kanam pays baay bi ngay ñàkkee teggin Yàlla, ñàkkee teggin yonent, ñàkkee teggin Cheikh Tidiane ne maa ngay respecté baay, xamal ne yow ku njàq nga. Loolu moo lay koy xamal. Wa inni man Ibrahima ruuxul hubbi hibbi, maay ruux soppe ga su mu siwaayi may pasonu keneen keneen. Waaw, fa tawran jamono Yooyu may dundal ki nga xamante ni mooy ku baax. Taar jamono xëy nu xaatil maa jëmmi reykat bi nga xamante ni man la ñuy jox, man la ñuy affecté ma rendi ñi nga xamante ni mooy ñu bon ñëpp. Salaatun wa taslimun ala man tasayyanat bil xuldu lil ansaari urdul maqaatil. Moo tax dikk ci maa bëgg bàyyi, maa bëgg bàyyi, dafa da nga ko war a xam fi nga ko bëggee de. Ki nga bëgg kan la? Ndax ki nga wax ne, ki nga wax mu ne moom laa bëgg, mu ne xaw ma fii dama wasalam li faanin dafay jeex. Ko kan la kon? Dégg nga? Wala aydan saado laaw faydan sarali li yatayfun min salaatun wa taslimun ala man tasayyanat bil xuldu lil ansaari urdul maqaatil. Wala firi ma kon. Salaatun salaatu wa taslimun ak mucc. Xaalaa man Yàlla nekk ci nga xamante ni tasayyana taarooxee na bii cum alxuldu ñi sax ci àjjana. Lil ansaari ci ansaar ñi nga xam ne ñooy dimbale ansaar, ñooy dimbale diina ji. Urdul maqaatil ñi nga xam ne ñooy gaynde xeex yi. Yàlla mi nga xam ne moo jël taaram rafetalee ko àjjana jooju nga xam ne fa la gaayay dali. Yal na salaatu ak salaam nekk ci kooku. Wala aydan saadoo la faydan sara liya tayfun min umaymata zairun wa bakarini wajdun alal jismi zahiru. Sara royaat na rañaan li lii ñel ma tayfun jeneer. Fan la bàyyi ko? Min umayma, bàyyi ko ci umayma. Jeneer boo xam ne zairun daf may siyaare si. Wa bakarini cuul na ma suba teel wajdun njàqare saahirun gu feeñ xalal jismi ci sam. Ba ma ko def suba teel la ma feebar dal goo xam ne boo ma gis sama yaram nga xam ne Ibrahima bi am na lu ko dal. Tabadat fa haamal qalbu min riqi saxriha wa waddi qudoodin wal uyuunu fawaatiru. Tabadat feeñ na moom Umayma, fa haama daal di gëlëm alqalbu xol bi, maanaam sama xol. Lu tax? Min riqi saxriha ngir sew sàkkal la ma. Waddi qudoodin ak xonqaay lex ba. Wal uyuunu bët yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Fawaatiru dafa mel na ñoo teel. Xam nga bët yu borom di xool xulli ko. Arab du wax boo bët jong ma day mel nag day tayal a xool. Loolu lañ koy jàppee jigéen ju ku rek, waaye jigéen joo xamante ni fu mu tal di sànni ay bëtam, kooku duñ ko jàppee xool. Mu ne bët yi dafa xamee dafa mel daa xaw a tayal. Wa innahuma fawaatirun yu tayal lañ. Wa yoonu fawaatir yu lañ. Wa innahuma la saahiraani tasaaxara fa qalbi amala wa dumoo bawaadira. Wa innahuma naka Umayma ak keneen ki ndaw si, naka ñoom ñaar la saahiraani ñaari njabarkat lañ tasaara. Déedéet, wa innahuma mi ngi ko dellu ci ñaari bët yi. Wa innahuma naka ñaari bët yi Umay ndaw Umayma la saahiraani ñaari njabarkat lañ tasaaxaraa yoo xam ne dañuy dimbalante ci man. Ñaari njabarkat la yoo xam ne kenn ku ne bu ma xoolee rek liggéey bi jàpp ma. Loolu arab daf koy wax ci diggante kum soppo. Fa qalbi sama xol amaalaa jëngal nañ ko ñoom ñaar bët ya. Waddu moo rongoñ yi ba waajur ñu ngi njëkkalante sotteeku. Ñoom ñaar jëngal nañ sama xol, sama rongoñ yaa ngi turu. Wala taajaboo min saboti baxda kibrati. Faqad saba lil hasnaa'i qabli akabiru. Wala taajaboo nga lakat bu leen yéem. Min saboti sama ndëng baxda kibrati gannaaw bu màggat toog ba nekk paa. Topp nag Umayma di jooy. War leen a jaaxal, waaye doo defe naa du Umayma Umay rek de. Ndax mu ne faqat saba jengoon na li xas naa ñeel jigéen ñi jongame rafet xable ak kabiri ponkali kilif yi daan nañ def li ma def nii. Walakin xayaalun xusna tayya fa man lana bi husnil qubaylal kawni wal xusna axiru. Boobu seulement la yow. Walakin waaye nag xayaalun ay ceener la. Xusnu tayya yoo xam ne mooy taaru tayya da yonent bi la si jublu. Wala Cheikh Tidiane la nekk. Fa man lana kan moo ñu mën a may bi husnin ci taar boo xam ne qubaylal kawni am na lu jiitu kawnu bi. Kan moo mën a indil taar boo xam ne taar ba moo lu jiitu kawnu bi mu ngi fekk taar ba wal husnu te rafet aaxir mooy mu jëm lu jiitu kawnu rafet ba mu ñibbisee ci kawnu bi taar moo nekk de mu jëm. Ku ma mën a may, ku ma mën a indil taar bu mel ne ko noonu. Bi husnin jamil husni albaasuhu wasaa ka ma naaluhu ilal mufaddilu xaasiru. Bi husnin ci taar boo xam ne jamiul husni mboolem taar yi Albaasoo koddaayam la. Képp koo gis mu rafet rek, lam rafetoo rek, xamal ne koddaay la bàyyi ko ci taar boobu la. Wa sàkk luuru maa naalahu du ko am ilal mufaddilu, lu mooy ku Yàlla gënale xaasiru, koo xam ne yaa dajale lépp luy ngëneel Yàlla, ki dajale xaasir, ki dajale ngëneel Yàlla, kooku dong moo woon la. Bi kaw ni jamaalin qad tasattara jumlatan wa saahiru fal husnu bannun wa saahiru. Bi kaw ni jamaalin, ci nekk ak taar boo xam ne qad tasattara moo sàng jumlatan lépp. Wéeroo bitim fal husnu taar la batnun ban ba wa saahirun ak biir ba yëpp ak si biti ba yëpp bi ci nekk taar la. Li yà soolallaahi ani wa saa amaanu yow la saraayu li yaalam na xam rasoola ndawal Yàlla yi Yàlla li an Ibrahim na xam ne uy woon naa bëgg boo saako loolu bëgg yu bi amaanun garante la kañ yow ma tublaa bés bu feeñee asaraayiru secret, yow ma tublaa asaraayiru faa lahu min quwwati wala nasir. Keroog boo xamante ni kenn ku ne caay-caay gi ngoon defoon yëpp sàng nañ baas bi ne yaa defoon lii ci àddina. Ah, bëgg yonent bi moo fa garanti keroog day ku koo xam ne yaa ngi ñëwaat, yaa ngi yóbbaale mbalaanam suturaam bëgg yonent bi, kenn du sàngi sutura yow. Yàlla ñu Yàlla may boobu cër. Dégg nga, wa yaalamu anni qabla mawti azuruhu wa in taatiya al aqtaaru tadwil maqaadiru. Wa yaalam na xam anni man Ibrahim qabla mawti njëkk ma dee azuruhu dinaa ko siyaare ji. Wa in taati ndoonte dafa dikkee al aqtaaru gox yi tadwi da ko lem al maqaadir dogal yi, même bu fekkente ni dogal yi ñoo lem diggante bi it du tee el foog naa commencé siyaare ji nag xam loolu. Dégg nga, wa min qablu ruuhi kulla waxtin yasuuruhu baqaa nawbatul asbaahi wallahu qaadir. Wa min qablu ca qablu ca njëkkoon ruuhi sama ruu gii kulla waxtin bépp waxtu yasuuruhu ca njëkkoon ca xaalamul arwa sama ruu gaa ngi ko doon siyaare ji ca njëkkoon ca xaalamul arwa. Dégg nga, baqaa des na nag léegi nawbatul asba aye gi nga xam ne moom la jëmm ji aye. Wallaahu Yàlla qaadirun ko mën a nekk, Yàlla mi mayoon nag xaalamul arwa ma daan ko fa siyaare ji bañ dikk ca xaalamul asba xëy na xëy ko moom it dana ma may pour ma siyaare ji ko. Xanaa boobu bi wuy jiit na boobu siyaare ji yonent bi. Nabiyun saqaana bil ulumi ala lahu falil qalbi faydun kal anaamili saaxiru. Nabiyun kuñ solo la, saqaana nandal nañu bil ulumi xam-xam ala dama ne lahu ñeel na ko faydun faydu falil qalbi ñeel na ko bi ma gis naa ko dafa war a xanam ala dama ne lahu ñeel na ko faydun falil qalbi ñeel na qalbi faydun, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Dégg nga, kal anaamil yu mel na saaqirun yuy bu ci kal anaamil mel na ko ay baaraam saaqirun yuy fuur kam nga na nga xamante ni baaraamam yi na mu doon sotti ndox mu ne xol bi noonu la amee faydu. Nabiyun bil xaqi nabiyun saqaanaa bi loolu moom laa firi ba jeexal. Nabiyun saqaanaa bil ulumi alalahu falil qalbi faydun kal anaami saaqir bu firi naa ko. Nabiyun hada bil xaqi kulla muwaffiqin wa bi samxiyi sahmi yar ko ak kaafiru. Nabiyun ko la boo xamante ne hada ginna bil xaq kulla muwaffiqin képp ku Yàlla may saas nga juba moom mooy muwaffaq. Yàlla daf laa jubanti rek ci sa kaw mbëggeel. Wa bi samhari jubanti la ñoo xamante ne ci xeej boo xam ne xeeju samhari asami boo xamante ne bu dëgër kan la ko digale yar ko dana ci lay rukkoo xooyee rek kaafir ñi nga xam ne ñoo yéefar, ñi nga xam ne ñoo yéefar yi moom xeej la leen dëbb bañ daw na ko asadoon laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Nabiyun ataana minhu waabilu rahmatin fa matihi yasdu wa yatrabu shaa'iru. Nabiyun kuñ solo la ataana bàyyi ko ci moom waabilun waabilu rahmatin waamee yërmande fa fi matihi ci tagg bi yes doo lay jooro foo déggee sët yu rek mooy jooro yes doo ngaaraandu yooyu jooro wala sàmmaaw wa yatrabu tey kontaan loo ñan ñoo ko def saa yu woykat yi yonent bi lañuy woy ca kaw de ko sàmmaaw. Una simu du lefsi fi wasfi sikrihi fa tasdaadu usnan bi nasimil mufaqir. Una simu dinaa nos man Ibrahim dura lef si ay péri baatam Fi was fi sikri yi ci melokaanu turam ba na turam yi nga tur yi rafet ya, tur yi rafet yi lay rangale. Da ko nos benn par benn. Fastas daadu dana dollee ko xos nan taar. Bi nos mi ci noosi almufaaqiru. Xam nga or moom rafet na. Waaye nag buñ ko noslante ne per par per ci lay gën a rafetaat. Day koy moo tax mu ne fastas daadu dana ko xos nan taar. Bi nos mi ci noos almufaaqir ma nga xamante ne moo ko pugareel. Wa altamisul baslal jasila bi fadli fa kasir wala yulhil fuaada takaasur. Wal altamisu maa ngi sàkku al basla yulli may al jasila guddi jëdi jëdi ji gu rëy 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 bi fadli ci mbaaxam ci ngëneelam. Kon nag fa kasir na nga baril wala yulhi ngal la bu soxlaal al fuaada xol bi takaasur ëppalante alakuma takaasur boom nang ma may te sama xol bul ko bàyyi mu nekk ci alakuma takaasur atas ci tuman maakaab bu mu ci bokk. Wala hoo ay saada wallahu faydan li qalbiya min sawqil amini quruhu nasilu lahu min sal quruhi futuhu. Cay cay li qalbiya ñeel na sama xol min sawqi amini ci bëgg ku wóolu ñu xam quruhul ay góom. Sama xol baa ngi yor ay góom ndax bëgg yonent. Tasilu dana yol nag la ñeel ko min sal quruhi ci góom yooyu. Du dëtt de futuhun ay futuhaat, ay hubbee, ay futuhaat ñoo ciy génnee. Waaye ay góom du ci génnee. Waaye ay fëtu ñu ngi génne ci góom yooyu. Mu toonu wi daadin fawqahaa sarhu mithatin wa kam bayanan maa fil mutooni suruhu. Mu toonu wi daadin ay buubi mbëggeel fawqahaa nekk na ci kawam sarhu mithatin saraa li nga xam ne mooy tagg yonent bi, biral tagg yonent bi. Mu ne day jël ay buum teg ko ca kaw yeneen buum. Wa kam bayanan bëri na biral maa fi mu toon li ci biit yi, li ci biit liñ takk suruhun ay saraa. Saraa nag mën na am li ci biir boo saraaxee saraa bi leeral li nga xamante ni moo nekk ci biir liñ ëmb liñ takk li. Widaadun safiyun lam yusab bi siwaa'ihi fa hubbu siwaa maa fi maahi dalaali qabiihu. Bàyyi na li ma ëmb ci biir cornet boobu nag, biir biir yi, widaadun du daf ko def wadaadu, waaye widaadun, widaadun mbëggeel la safin gu set. Lam yusab boo xam ne jaxasewuñ ko bi siwaa'ihi lu dul mbëggeel. Ndax fa hubbu siwaal maahi dalaali, bëgg lu dul maahi dalaal, bëgg lu dul ki nga xam ne mooy effacé réer. Qabiihun lu bona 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 bona. Bëgg te bëgguloo yonent bi. Widaadu safiyun lam yusab bi siwaa'ihi fa hubbu siwaa maahi dalaali qabiihu. Widaadun mbëggeel la goo xam ne safin gu set la, gi mu bëgg, gi ma bëgg yonent bi set wecc wecc wecc. Lam yusab jaxasewuñ ko, minaasewuñ ko bi siwaa'ihi lu dul moom. Fa hubbu siwaa maahi dalaali, bëgg ku dul ki nga xam ne mooy effacé réer. Qabiihun lu bona bona bona. Ma ne nag loolu terewut ñoom mbëggeel ak yonent bi la ñuy bëggee lépp lu ñuy bëgg, muy xarit, muy doom, muy jabar, muy lépp lu ñuy bëgg rek, ñu ngi koy bëggee ci mbëggeelu yonent bi. Kon moo tax taxut bëgg googu ñu bëgg leneen nga jàpp ne bëgg leneen la am na fi, déedéet, bëgg yonent bi rek moo fi nekk. Fa astaaquhu tab'an wa annaka ahluhu. Fa anta abul ihsaani minka yaruhu. Fa astaaquhu, dinaa bëgg yonent bi tab'an ci sama tabia, sama jikko, sama jëmm. Wa annaka naka yow ahluhu ku mérité nga ko, yaa ko mérité, yonent bi yaa yelloo loolu. Fa anta yow abul ihsaan yaay bàyyi rafetal. Min ka ci yow yërëwu lay bàyyi koo, yërëwu lay demee. Lu rafetal mi ngi bàyyi koo ci yow sallallahu alayhi wa sallam. Wa anta alxabibul murtaja wa safiuna taluusu ilaykal mukramuuna tasiihu. Wa anta yow alxabibu yaay soppe bi. Almurtaja yaay kuñ yaakaar. Wa safiuna yaay sunu ki ñuy tinu. Taloosu dina wéeru ilayka jëm ci yow. Al mukramuuna, mukramuuna ñi Yàlla teral. Tasiihu te it dañ wéral ne yow yaa leen di jox ay teranga. Wa anta aminullahi wa naasu, wa naasi kulliha jadirun bi sawqil matsi wa huwa sayihu. Wa anta yow Aminullahi, yaay ki Yàlla wóolu. Wa naasi, ak nit ñi ñëw yow lañ wóolu, kulliha lépp. Jadirun, ku yelloo nga bi saw ximati, ñu lay tëggal ay tagg. Woo woote li ma wax man Ibrahima Niass sayhun lu wér la, ñu lay tëggal ay tagg. Loolu jaar na kenn ku ne day tagg suba ngoon. Wa min joodika dunya wa uxra wa innani faqirun ilal jawdayni wa huwa sarihu. Wa min joodika, ci tukkee na ci sa tabe gi, jógee na ci sa tabe gi. Adduniyaa, àddina gii ñu nekk, wa uxra, ak alaaxira gi la ñu jëm. Wa innani, nekk man Ibrahima, faqirun, ku soxla xoolaa, ilaa jawdayni, ci diggante ñaar tabe, soxla naa tabe ak àddina, soxla naa tabe ak alaaxira. Wa huwa, te li ma wax, sarihu lu wér péng la. Wa yawma alastu qad durita muqaddaman walaw jaa min qabli suhuri masihu. Wa yawma alastu, bés bi nga xamante ne alastu bi rabbikum, ci xaalamul arwaa ba Yàlla ndax duut maay seen borom. Qad durita, xamees na, muqaddaman, yaa ne balaa, ñëpp doog a wax balaa. Walaw jaa, même dafa dikk, min qabli suhur, ci bi ñuy njëkk suhur, masihu Insa. Insa bu njëkkee ci xaalamul suhur, bu la njëkkee feeñ it, ni yaa ko njëkkoon fële. Moo tax Insa mooy baatinu yonent bi. Waaw, waaye Insa du moo njëkk yonent bi, yonent bi moo mujj. Yonent bi moo, Insa mooy baatinam. Kasa qabla zaakal yawmi yaa xayra sayyidi, ayaa saahibal amdaahi wa huwa madihu. Kasa nekk noonu qabla zaakal yawmi, lu jiitu bés boobale, alastu bi rabbikum, lu ko jiitu, bés bu ko jiitu woon, yaa fa nekkoon. Yaa xayra sayyidi, yow ngën ji sang. Ayaa saahibal amdaahi, ee yow borom tagg yi. Wa huwa, li ma la wax ni de ma diwun tagg la. Ne yow yaa yow ma alastu, lu jiitu yow ma alastu yow la. Dëgg-dëgg li tagg. Muhammadu fiilul hamdi laa fi'lu xayri la daa aarifil irabi wa huwa sayu. Muhammad, Muhammad soo ko xamut, fiilul hamdi mooy jëfi cant, muy jëfi cant. Kuñ sant, Muhammadun kuñ sant la. Dafa jëf cant ba ñu ne ko sant nañ la. Kon jëfi cant la. Laa fi'lu xayri, du jëfi kun moom. Moom moo jëf cant ba ñu ne ko Muhammadun kuñ sant ki. Kon mooy jëfi cant. La daa aarifil ibra ay raab nag, ko xam ne xam ne liraab laa wax nag. Woowu moom te fekk fasiwuñ ko fasaa la. Ku liraab xam, ku mën a liraab naxu, ku dégg naxu te fasaa, xam na ne yow de yaay fi'lu hamdi. Ala saatihi tahqiqu maana sumaatihi maal alima jaa al aminu madihu. Ala saatihi, ci jëmmi yonent bi ci la nekk. Tahqiqu maana sumaatihi, dëggal ak maanaa turam bi, turam yi. Saatoom bi, dëggalu turam bi mi ngi nekk ci dëgg-dëgg turam, jëmmam ci. Maal ali, ànd ak àll ba nag. Maa jaa fag di gën a al amina madihu ay tagg, fekk ay tagg ngi ñëwal yonent bi. Yàlla, loolu mi ngi nekk ci moom ak alom ba. Ndaxte alom ba mooy Ahmad. Kon nag moo Ahmad gi yëpp dañu tegtal seen jëmm ñooy jëmmi cant gi. Wala aydan min bahri basit saadahu llahu faydan.
هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.